Dëkkoo woon. Ñu góor ña am na ca ku ñuy wax sëñ Abibu Jóob, am na ca ku ñuy wax sëñ Jabeel, am na ca ku ñuy wax sëñ Seexu. Sëñ Abibu Jóob moom nag bis sëñ bi daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko demal ca sa baay nga ànd ak ku ñuy wax sëñ Masàmba, bokkut ak sëñ Masàmba mii ñu miin. Bu ngeen demee ngeen ne ko lu mu yoroon ciy téere te daan ko jëfandikoo na leen ko jox ngeen andil ma ko. Góor ga daa bari woon i téere lool ndax da daa jëfandikoo xëy na lu jëm ci wàllu lasaraar. Ba mu demee mu dajale téere yi mu bari lool ñu andi ko. Ba ñëwee sëñ bi ne leen dikk ngeen, ñu ne waaw. Mu ne ana téere yi, ñu ne ko mi ngi nii. Mu am fu mu leen yabal ne leen bu ngeen demee ngeen toog fa te xaar ma ma ñëw. Bañ demee toog fa di ko xaar mu ñëw, sëñ bi bi mu ñëwee ne leen ana téere yi, ñu ne sotti leen ko. Ñu sotti ko, mu di ko xool ba agsi ci wenn kayit wu ndaw daat ko yëkkati ne kayit wii de maa ko bindoon bu yàgg. Loolu rek la leen wax, xamuñu ba xam kayit wee taxoon mu yónnee téere yi wala déet, waaye neen loolu rek la leen wax ba mu koy yónnee. Ñu am ay fan sëñ Moodu Anta Gay ñëw fa di siyaar si. Bi mu ñëwee bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi dane ko mata jixta, mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko min ay makaanin nazalta, mu ne ko kër Masamba Caam. Mu ne ko lu tax ma lay làkkee arab nga di ma tontu ay wolof? Mu ne ko bu ma nekkee yow maak aw bëy ñooy yem, dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko lu tax xam nga lu tax ma la doon laaj téere ya? Min ay makaanin mata jixta mooy kañ nga ñëw? Mu ne ko ci digg bëccëg. Min ay makaanin nasalta, ci ñi ko xamut dane ko ban bërëb nga bàyyi ko. Bi mu ko waxee loolu ba noppi ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj téere yi? Sëñ Modou Anta Gaye ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox, waaye xaw ma lu tax ma di la ko laaj, nga doon ma ko laaj. Sëñ bi ne ko li nga doon def de daa mel ne dangaa jógoon di rëbbi rab woo xam ne am na ku jóg ca fajar sox ab dibeem dugg àll bi rëbb rab ba jam ko, fees ko, toj ko, togg ko, taaj ko, nga xam ne jëfandikoo képp moo ci des. Yow nga jël rab nga jóg fas yéenee rëbbi rab woowee nga xam ne am na ku jógoon ca fajar ba rey ko. Ne ko li nga doon def noonu la mel. Daal di dugg ci biir génne xasida gu bees tàq gu tooy xëpp, mu yassarali mu yassarul asir maxtaaruhu liya bila machir, daal ko koy jox. Nga xam ne nee na li des ci ak dundam xasida googu yi la daa jëfandikoo. Loolu liñ ci déggee mooy kon lii maye lu baax fi ñu toll nii mooy xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Masaa woo sëñ Masamba itam ne ko jàngkat yi de damaa bëgg ñuy jàng si fajar, ndax rasulullahi mii borom jàng yi da ko bëgg di déglu si fajar. Daal di génne 10 dërëmi ngurdu ak ñaar ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd. Sëñ Masamba ne ko damaa bëgg lii des fi te man ma dem fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko, waaye damaa bëgg bu ëllëgee bu ñu leen di fay fayaale ma. Mu dem jëndi ko. Ba mu ñëwee fajar ga njëkk a ñëw di jàng, dañoo jàng ba noppi sëñ bi ne leen dikk leen noppalu. Bi ñëwee mu jox leen cere joo xam ne lu mel ne ndawalu ganaar moo nekk ca kaw ak lu mel ne war na sel. Bañ jógee bay dem mu ne leen dikk leen, ñu ñëw, mu ne gis ngeen xóot-xóot soosu ci nekk? Ñu ne ko waaw. Mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxoom ba di ko teggi. Dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu daal di dem jëfandikoo ko, séddoo yaxe dikkaat ne ko Mbàkke de dañ laa bëgg a sant ndax li ñu defal yow rek yaa ko man. Mu ne ana nu ngeen bëgg a sante? Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi. Mu ne bismillah. Sëñ bi bu daa jàngalu xasida tënk ba rek lay wax. Mu daan ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Ñu tàmbali di jàng xasida ak lillahi rabbi lasi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimu hida. Bañ jàngee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada. Sëñ bi mel ne ku tàqali ko sagom daal di dindi kaala gi, ñëw ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko. Mu ne leen baamu leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Isaa Jenn moo ñëwoon ca fajar ga jox ko. Nga xam ne ba mu ko koy jox sëñ bi nee na ko Isaa kon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii. Sëñ Isaa ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii. Biteel boobee la sëñ bi jël fekk leen fa ñuy jànge, kenn ku ne mu yëkkati sa mbubb sotti la ko ba nga yëg ne sotti na la ko ba ñëpp daj, biteel ba jeex mu sànni. Sëñ Masamba for ko. Sëñ bi toog di déglu di déglu ba noppi mu ne dikk leen noppal. Ba ñëwee mu ne xam ngeen liggéey boobu ma leen defloo nu mu demee? Ñu ne ko ñun dey Mbàkke pëstéef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi waaye xamuñu ci dara. Mu ne loolu doy na waar di waaye xam ngeen njanaaw? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne xam ngeen laaf ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee. Man mi ko wax maay njanaaw li, yéen ñi koy nett li yéenay laaf yi, ñi koy déglu ñooy dunq yi. Sax leen ci loolu fu ñu jëm ànd.
Daane te ngeen xam ne lii ngeen wax fu ngeen koy waxeeti maa ngi ca seen biir, donte ca ñag ba la ku ñëw fekk ma. Masaa bisit ñuy jàng xasiida Muxaddamaatul Amdaax ba agsi ci yabus sumti daaxi jumlatan xaasahat nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi. Sëñ bi ne taxaw leen, ñu taxaw, mu ne njariñu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam de bu doon fukk la, benn bi rek lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko tasar tasare, waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Xam ngeen lu ko fa mën a jële? Ñu ne ko bëgg nañ koo xam. Mu ne xanaa bu ñuy jàng sama xasida yi, bu ñuy jàng sama xasida yi day mel ne déem gu ñor ba boo ko gësamee mu wadd, boo ko gësamul mu wadd, ponkal ma gën a am lef jàpp ca roon nga di ko gësam. Noonu muy wadde bi ñuy jàng sama xasida yi, noonu la njëriñu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wadd. Kon danañ sant Yàlla ci ne bërëb bi itam dana fi wàcc noonu yi. Kon loolu daana ko wax ci xasida yi, daana wax ne itam dee leen nàmp si ci man, ndax man day jaboot laa ju barim soow te du ma muural. Sama batt nag mooy xasida yi, sama batt mooy ween wi ñuy nàmpe ci man mooy xasida yi. Sëñ bi daana digle loolu. Daana wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax, gisu leen ma di ko def, néewu ma baaxul de, waaye yéen bu baaxee baaxalu leen, ndax nit ku nekk meewum ndeyam moo gën ci moom te yéen maay seen ndey. Kon loolu li muy tegtale mooy ñu yem ci Sëñ Tuubaa, surtout jamono jii ni mu yàqoo ba nga xam ne day mel ne xéewali Sëñ Tuubaa yi dañ koy jël soppi ko, ñun jàpp ne ay jafe-jafe la, te yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Sëriñ Moustapha dafa jógal boppam ñëw jox sëriñ bi addee Sëriñ Tuubaa maamam. Nee na
ñu may ñu dégloo rek. Ndax daa mel ne waxtaane Sëriñ Tuubaa moom ak jaamu Yàlla la. Du ceegi ne du ceegi ne.
Waaw, xam naa nag bu coole amee rek waxtaan wi day.
Ak xasiida yi ak alxuraan ñoo bokk àtte, ak jaamu Yàlla la. Wax jooju ñuy faral di wax bis boobee ñuy jàng xasiida di jàng ba yàgg am ku jóge ca sëñ kër sëñ Masamba ñëw am lu mu déy sëñ Masamba ne ko ay ganang ca kër ga. Dañoo def loolu rek, sëñ bi daan ne na njàng mépp taxaw, ñu taxaw di ko déglu. Sëñ bi ne dama Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bàyyi leen fu ñuy jàngati sama xasiida yi ngeen ciy bërëxal ay wax, ku ko ci bàyyiwul de malaakay sawara yi danañ la jël bërëxal la ca safaan ba. Sëñ Masamba daal di jooy ne ko Mbàkke tuub nañ ko, mu ne ko mat na ko de. Ne ko Masamba xanaa xamoo ne yetti jataay yi ñoo yam, fu ñuy jànge alxuraan, fu ñuy jànge xasiida yi ak fu ñuy waxtaanee sama mbir. Ne ko fu mu ci doon ci yett yi ba jataay yooyu Yàlla sunu borom day teew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew, ma teew. Jataay bu Sëñ Tuubaa teew nag buñ ko mënoon dañuy bañ a noyyi sax wooma la ak di raf. Li ma doon wax mooy ñu gën a delloowaat njukkal Sëriñ Tuubaa te bañ a ja ba maanaam xéewal gi ñu Yàlla defal ba boole ñu Sëriñ Tuubaa, ñuy jëfandikoo xéewal googu bay yëg ci suñu xol bànneex, bañ cee yëgati benn jafe-jafe, ndax Yàlla defal nañu xéewal gi gën. Mooy li ma doon wax léegi ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla ci nun ak jàpp ndal képp la ci bëgg, waaye bëggul ci nun lu jafe. Dafa am bis jamono yoo xam ne ni dama tawatoon nekk Dakar di faju, mu tombeek jamonoy élection yi, am ku ma doon wax ne ma am bis ma xëy nar a dem hôpital, am ku ne ma xanaa tey de doo génn ndax réew mi daa jax. Loole taxoon ma doon ci def ay bayit ca saasa, daane dama toog ñu ñëw naa ma yow mi jógal, xanaa yow yëgoo tey ne réew maa ngi jax. Manaa cëy xanaa ñoom danoo réere mbir ne Bàmbaay samam réew te Bàmbaa ngi dox. Sama xol dafay neex li feeg maa ngi yëg Sëriñ Bàmba Xaadim mi gën ñépp sax. Damay sant kay way li feeg maa ngi xam Sëriñ Bàmba Xaadim ci yëf yi ma jox. Ba ca mujjantal ga ma naan ko amoo ndey amoo baay amoo menn maam, mbindeef yi dañuy dee ba jeex yow nga sax. Am bis nag bayit woowu yi ma mujje wax ma bëggoon koo dindi ji ngir xam ne ñépp duñ ci tolloo pas-pas. Ki ma yaakaar ne moo ko yor ma dem fa ci moom ngir bëgg mu jox ma ko. Ba ma àggee mu bëgg ci ñëw gi ne ma tey de li ma lay ganalee mooy dama lay jox ay secret waxtaani Serigne Touba.
Am yum génne wan ma ko, ma yem ci mel.